Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyoo te ziyaara te di leen jéglu te di leen jéggal te di leen baalu àq te di leen baal te di leen ndokkeel ci bis bu mel nii nga xamee ne si ni tubaab bi moom xamul muharram, xamul safar, xamul weeru tabaski, xamul maamu koor, xamul ndey ju koor. Li mu xam mooy janvier. Waaye weer wi nga xam dañ koy nattale ci doxinu jant bi, saa bu ci weeru novembre ñëwee rek ba am 11 le 11 novembre, kenn waru koo fàtte, ndax lu ko mat lu ne am na bis, lu ko jar lu ne am na bis. Ci la jàmbaari lislaam ji nga xamee ne si nii lu naqari woon Yàlla ci moom la ko neexe, lu ñaawoon ci moom la rafete, lu naqari woon Moustapha ci moom la rafete. Jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, dundam gépp deselu ci àdduna dara, seddu ci àdduna dara, lépp boroomam tabaaraka wa taala la ko jox. Guddil na ko, bëccëgal na ko, gontal na ko, mboolem nu Yàlla bëgg ab jaam mel ni mel na ni kooke mooy Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon népp moo ni mel. Yoro melokaanu toor weex tàll, ni biiram mer noonu la biteem mal, taxul dara. Ni mel ci kaw noonu la mel ci biir. Nga xamee ni si ni dundam gépp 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 Yàlla la ko jox, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Bis ni ki tey la liggéey woon liggéeyam bu rëy boobu ba ñibbi si nag. Te Cheikh Moussa Ka ni Bamba yaa jër di xëy di gont ba far dee, yaa jëfal Yàlla lépp lam santaane. Daal ni keroog ba Cheikh Bamba financé la menace, bëgg nañ mbég moo xam ne jooyloo na France. Tukki bi nag daa mat di bàyyi xel, ndax Cheikhul Xadim melakaan wi mu amee woon ba dem ba ñëw, melakaan wa daa dolli ko waaye dara wàññikuwul. Moo tax naari gànnaar yi nee nan Sëriñ Tuubaa doy na sëkk mu dem wuy ju tubaab bi, ñu tumuraankeel ko, yóbbu ko mu dem ba dellu si, te lam doon woote tey la ko gën a gëm, tey la ci gën a ne, te weddiwul boppam, soppikuwul ca nam daan solo, soppikuwul ca nam daan doxe, te lam waxoon tey la ko gën a wax. Nee na loolu doy na sëkk kéemtaan, ndax fi ko tubaab bi jaarale ci ay coona, ci ay mitiit, ci ay tiis, guddeeg bëccëg doxunu ci lu dul lu ko fi jële jël ba kanam. Ndax li ko tàmbalee Mbàkke Bari Jolof ba Dakar lépp dañ ko doon xupp rek ngir bëgg mu dellu ginnaaw. Taxawloo gin ko doon taxawloo ci saxaar yeeg, señe gin ko doon señaloog, tëj gin ko doon tëj ak néeg yu xesaw yu xeeñe te xat def fa luy loree ka gaaña, loolu dañ ko doon tiital bëgg ma amee gaañu gaañu dëpp wane ginnaaw ci lim doon woote. Waaye nag bi nga xamee ne si ni gisatul menn mbokk, bi mu yendoo kokki rek gisatul waa Mbàkke, ñëpp won ko ginnaaw, ba mu dem Ndakaaru ban dugal ko gaal jéeri nag jëm ak moom Maayomba Gabon. Boobee nag juróom-ñaari at yooyu la ko dalee alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina ba kere muy dellu si naa ican rujui ila qawmi saadatana wal takfina yawmi jami xalqi niirana. Mboolem lu tubaab bi jëflanteeg moom, lu génn ruuxam ci aw yaramam képp moom lañ doon jëflanteeg moom physiquement. Nga xamee ne sëriñ bi moo nettalil boppam ci saw sakuru atuuf fi jawaabi Abdul Latif, nee na lu dul xayra xuruji ruuxi dañ naa ko, lu dul ruux bu génn ci yaram. Moo tax Cheikh Moussa Ka ne sëriñ bii di géej.
Sëriñ bee di géeju Yàlla naxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo lambaaji mbooti biiram mu andi teex. Sëriñ Bàmba moom zahiram saahir saak baatin ba yàqu ko. Du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gantalee dëkkam, amul xarma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xejj bu jël zahiram sàng baatinam, xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam, mbirum zahiram ak baatinam dara yàqu ko. Kon moom ni mu mel rek noonu la mel. Li ko tubaab bi jaarale ak fi nu ko yóbbu ak ni mu mel lépp, mus cee weddi dara, mus la wax miim, mus la dellu ginnaaw, mus la daw. Li sëñ Musaa Ka wax ni du daw, du yokki, di mbër mu farak boroomam. Mus la tiit, mus la rët, mus la jàq, mus la jaaxle, mu seefu la jëfit ba mu tax mu faat waxtu baa mu tiim baa fetal wala këno wala karawaas wala kaso, lu mu mën a doon tax mu bàyyi li ko Yàlla digal ak ni mu doon topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lu ne gis na ko, lu ne daj na ko, lu ne teg nañ ko ko. Sëñ Tuubaa daana nettalil boppam tukki bi ci diggante Jolof ak Njaaréem, waaye musu ko masa nettali ba jóg te mag ñi tàggoowuñu ak seen sago. Ñenn ñi yuuxu, ñenn ñi jooy, ñenn ñi sax jóg jataay ba dem ndax wax ji fi mu leen yóbbu. Sëñ Tuubaa nettali na ko ba tàyyi mag ñi yuuxu, daani sadiid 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 sadiid, metti na, metti na, metti na, daal di jooy. Sëñ Tuubaa ni leen sadiid, waaye ansan laa min an yaqa, metti na lool, waaye maa ngi doon muslu Yàlla mu banoon a am, ndax li muy métti métti ci laa amee kamaalul imaan, ci laa amee kamaalul lixsaan, ci laa amee kamaal tasawuf. Te loolu ku ko amul, loo dig saw nit bu neexee Yàlla du la ko jox. Waaye ku yegg ci Yàlla, sa xalaat génnatul Yàlla, sa jëf génnatul Yàlla, sa xol génnatul Yàlla, loo dogootu ci suñ borom fekk si la ci. Moo tax Cheikh Moussa Ka mi nga xamee ni si nii Sëñ Tuubaa ko defub xejjam, mu koy nettalil aw yoonam. Nee na sëriñ bi nii mu mel bi mu jógee ci géej gi, daa bejjaaw bi rek ak magal gi ak coono yi moo dolli ko ci jëmmam, waaye bëgg yàllaam foo ko takk weesu na ko ci bi mu demagul, nga xam ne daraam yokk ko dara. Ndax bis bi Yàlla sax nga gis ko wax ay atam moo tax mu dox jëm ci boroomam, wala daa seetu gis bejaawam jëm ci boroomam. Waaye Cheikhul Xadim ni mu mel rek noonu la musa mel. Sëriñ Musaa Ka nee na dëddug Bàmba ga ak diineem ga bejaaw ba yokku ko, te diineem ji ak maandoom ga am am ba yàqu ko, am am ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko, boroom zahir ak baatin la moo tax ñu topp ko. Kon moom ni mu mel rek noonu la mel. Waaye nag tukki bi mboolem lu mu bëggoon digganteem ak boromam ci la ko amee, ci la ko Yàlla gërëme, ci la ko Yàlla yare, ci la ko Yàlla woomloo, ci la ko Yàlla gërëme nu ne raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ci tukki beet ci la sunu borom nangoo njaamam dëgg, waaye ci la sunu borom subhanahu wa taala nangoo doon gi mu doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye su la ko sunu borom tànne, ci la ko sunu borom defee ab soppeem. Bihi xat xaniitul yawma abdan lahu bihi xadiman dawaaman li la ixtaaral xibaa. Kon loolu moo waral sëriñ bi di leen junj naa li muy métti métti ak tartari li muy métti métti, li ma ci amee jaral na ma ko. Waaw, ndax ku Yàlla nangu sa njaam, nangu sab liggéey ci yonent bi, tànn la def la sab soppee, Yàlla desilatu la dara. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne Cheikh Anta ba mu ko fekkee Gabon ni ko Cheikh tudd Abdoulaye yomb na, waaye doon koo jafe, ni ko Cheikh fii laa ko doonee. Moo tax mu ni bihi xat xaniitul yawma abdan bi zikrihi wa anni yakuful aara wa naara wa sabba. Ci tukki bi ci laa woomloo alxuraan, def ko muy sama lépp. Lu waay mën a am te amoo alxuraan maa la gañe, te lu waay mën a am ci alxuraan boo ñëwee ci man xam ne maa la ci ëpp cër. Ci tukki bi ci la ma sun borom fegale sawara, fegale ma ŋàññ, fegale ma gàcce, fegale ma lépp. Daane ci tukki bi ci laa sànnee lépp lu di caaxaan, musuma koo ngëpp, waaye loolu waxinu tasawuf la. Ci laa sànnee lépp lu di caaxaan, doon jàmm boo ko xam ne foo ma fekk alxuraan lay jàng. Waaw, saa bu mu noon ñëwee jugee ci man ngir bëgg maa tegu tartar wala Wala lu metti wala lu ma yàqal sama liggéey, Yàlla suñu borom yebal mbootum alxuraan mu faagaagal loola. Nabastu laxaa lillahi abdan murattilan li zikrin hakimin an janabil ada zabba. Foo ko fekk ci géej gi day jàng alxuraan, baa muy tagg alxuraan, baa muy tagg yonent bi, baa muy leeral diine. Fu Iblis waaje ba dox jëm si ci moom ngir bëgg ko yàqal mbootum alxuraan wala mbootum xidma bi muy xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dàq Iblis, Iblis daw. Urattiluhu maa dumtu hayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Sëñ Tuubaa nee na ci géej gi ci laa génn ci lépp luy caaxaan, amatuma ak bëgg, amatuma ak tànn, jël sama jëmm jëpp roof ko ci mbirum sun borom. Amatuma ak tànn, amatuma lu may bëgg, def sun borom muy sama jëñ ak sama ñojji. Ma def ko buur boo xamee ne si ni gërëm naa ko ci wet yëpp, lu mu dogal ci man neex na, lu mu àtt ci man neex na ma. Mu fegal ma noonu yëpp, fegal ma xare bi, fegal ma géej gi, fegal ma alkande, mboolem nattu yi ak mitit yi ak lu mu tartan suñu borom dox na sama digganteeg loola. Ba bu nu koy nettali yéene yëg ni lii métti na, waaye man boobu yëguma ci dara, ndax Yàlla dox na sama digganteeg loola. Xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin wa faaraxtu tadbiri bihi dafa wal jalba, raditu bihi rabban kariman mukarriman wa qaanil ida wal xarba wal baxra wa talba. Daani suñ borom subhaanahu wa taala fay na ma fay goo xamee ne si nii niñ leen ko mën a misaale mooy delloo si gim ma delloo si rek war ngeen xam dana ma fay. Ndax Sëñ Tuubaa xam le ni nee na ñi ma yóbbu woon musunoo yóbbu ku dem dellu si, te la ma fa doon wax ak la ma fa nekke woon kun fa yóbbu woon ku dul man, njeem da nga wax lu la fay jële lay doon, waaye njeem la ngay def lu laamisoog ñooña ba ñooña xam ne li nga doon woote génn nga ci, ñu delloo si la say bokk. Waaye suñu borom damaa fay, fayul ma, jële ma foofa, delloo si ma fii, tàggatal ma mboolem xéwali àdduna yi. Te loolu misaal mi la, waaye la may jox àllaaxira xëju fi. Ndax sëriñ bi wax na doomam sëriñ Basiiru, sëriñ Basiiru bind ci téeréem daani Cheikhul Xadim sama waajur nee na ma inna sab'a sinina allati makastuha fii Congo ma daaxat, juróom-ñaari at yi ma def Congo niilul leerul, Yàlla dina ma ko fay yow ma tubla saraayiru. Adduna nag da dul kërug pay, àllaaxira mooy kërug pay. Moo tax Yàlla dama koy dencal ba foofa mu jox ma ko. Fii nag lu ngeen fi gis rek da koy naabe xol yi ak di ko dëgërale yaakaar, waaye fii dara ñëw fi. Jasaa'i alal mawla bi raddi dhawil fira wali wajjahu maalan bi tasxirihi salba, nawaytu huna rujaa li tuuba bi isnihi wa awdaxtuhu jismi wa awdaxtuhu lxalba, ilallahi wal muxtaari hajartu min mala ibadatuhum ashaanu rabbil wara alba. Yéene naa nag bàyyi ko fii gannaaw bi ma Yàlla gërëmee ràng may ngërëm ba ma fees dell, du ma ko jox fenn fudul waa dëkk ba waa Tuuba ci ndigalal Yàlla. Dénk naa ko sama xol, dénk naa ko sama yaram ci kàttanu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci laa bàyyi ko fii nga xam ne seen jaamu gépp mooy Yàlla la, seen jaamu gépp mooy Yàlla la. Dellu ci réew ma ànd ak sunu borom mi nga xamee ne si nii jox na ma xéewal yi àdduna ak àllaaxira, lu ma bëgg teg na ko ci sama loxo. Yàlla mi nga xam ne mooy buuru penku ak sowu. Maramiya yuxtinihi rabbun muqaddimun xadimun lahu mulkun xawa sharqa wal garba. Daa di xam le ni ki ma muccal ci nooni ak géej gi ak bàkkaar yi ak balaa yi ak tumurànk ba ak wéet ga fa cundum, du kenn ku dul Yàlla sun borom. Ndax Cheikhul Xadim nee na, nee naa fa bu jóge ma fa, teguma cin, tegalun ma cin, tibbuma, tëdduma, ci Yàlla ak yonent bi rek la nekk. Nekk gi mu nekk ci Yàlla ak yonent bi moo tax Yàlla muccal ko ci noon yi, muccal ko ci géej gi, muccal ko ci balaa yi. Ndax xam ne kun dugal ci géej, takk la ba nga dëgër, fotang la sànni ci biir, boole la ak feeru luur ngir bëgg nga diig, suñu borom muccal la. Nooni booba sëriñ bi lu dul xalima ak daa yuru ko, te saa buy bind mën a jaati nooni tàmbalee am problème. Waaye wéet na fa cundum, waaye tumuranke na fa lool. Gisu fa kuy wax wolof, dégg ko fa, Gisu fa kuy sàkku Yàlla, gisu fa ku bëgg Yàlla. Sëriñ bi nee na guddi gi ma njëkk fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew bu nu sànni ci bàmmeel, bokk yewoon ko ginnaaw. Najaati min al aada wal baxri wal balaa gariban waxidan min xafisin malal jurba. Hadaani taala baadama kittu haalikan bi jaahi lasi xat zayana al ujba wal urba. Waaw, Yàllaa ma gindi, teg ma ci yoon, waaye teg nañ ma fa métti ak coono yoo xamee ne si nii bu ma Yàlla gindiwul woon ma mel ni ñëpp. Waaye li tax melul ni ñëpp mooy lam la ko boroomam jaral du ko jëralul ñëpp. Kon mu toroxlul boroomam, jaamu boroomam ba jóg jot war a dellu ci réew mi, suñ borom làqu ràng koy ngërëm, ràng ko lépp. Hadaani bihi rabbi wa ahdi bi nuurihi ida shaahu rabbi zawil bu'di wal qurba. Yàlla defal na muy njub ak leer goo xamee ne si ni dinaa ci leeral ku sori, dinaa ci leeral ku jige. Loo sori sori te ne ci li ma bëgg, sama leer dana la fekk foofu. Loo jige jige te nekku ci li ma bëgg, leer bi du la mënal dara. Waaye boo jigee ne ci li ma bëgg ak ka sori ne ci li ma bëgg, yéen ñaar laa yemale, fu waaye ne mu dimbali la. Ida shaahu rabbi zawil bu'di wal qurba. Daal di ñaan boroomam dellu ca réew ma nag, dimbali leen, xeetali leen, dem Tuuba ak Daaru Salaam. Waaye sunu borom defal ko kaaraange fa mu jëm, moom mi nga xam ne moom moom jéeri, moom moom géej, fu waay ne te nekk fa la fa sunu borom bëgg, dana fa defal kaaraange, dana fa defal teraange, dana la fa defal kaaraange. Moo tax mu ne ilaahi ilaa tuubaaya xutni wa salliman wa jut bimtinaanin sama wal tumini turba. Lakal barru wal baxru lasi xuttani lahu fa fil barri hablil am na wal tukrimil janba. Daani noon yi na nga soppi seeni xel, soppi seeni xol ba buñ defati lu dul lu may bégloo. Te sama dellu si gii nga xam ne maa ngi koy dellu ci réew ma, na doon njéggalu bàkkaaru ñëpp, waaye na doon mbégu mboolem tànneef yi nga xamee ne si nii lii ma doon def ñoom laa ko doon defal. Ndax lu ñëpp waroon def, bu kenn jugee defal leen ko, ñëpp dañ ko war a sant gërëm ko. Moo tax muy na doon seenu mbég, waaye na doon seenu njégal. Xulubal ida xallib ila ma yasurruni wa bi bashiril axyaara wal taxfiri danba. Rajawtu firaaqi sarmadan jumlatal ida wa luqya ayaali minka yaa man xadal arba. Waaw, tey jii nag laa bëgg a bàyyi ko fii jëm ci réew ma, teqali ko noonu yëpp. Waaye daje gii may dajeeg sama njaboot na doon seen mbégte, na doon seen yokku, na doon seen fajuk aajo. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay faj aajo. Daal di dellu gii may dellu ci réew ma, mbégum lislaam bépp lay doon. Fa bashir zawil islaami bi awbati, nga xam ni mbégum lislaam mépp la. Mboolem kuy yëngutu ci lislaam wala nga nekk ci lislaam, ñibbi si Seexul Xadim gi sa mbég la. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu ma bëggoon suñu borom wommatal na ma ko ci géej gi ba teg ko sama loxo. Kon maa ngi dellu, maa ngi dellu ca njaboot ga, maa ngi dellu ca bokk ya. Waaye dellu gi na nga def muy dellu goo xam ne si nii dañ ciy teeye, dañ ciy amee luñ bëgg, dañ ciy amee njéggal lépp luñ bëggoon seen diggante ak seen borom. Sama ñibbisi gi Yàlla nañ ko ci amee. La soxta lii, laxat soxta lii fil baxri ma kuntu artaji bi jaahi lasi sayartahu lxilla wal xiba ma xawta bihi aybi fa xudni min al ida ila ixwati wajan rujuci lana tibba ajarta lasi xad kaana yarju ijaratan fa zid huda wal ilma wal takfiyal ujba. Sëñ Tuubaa baax, Sëñ Tuubaa gore, Sëñ Tuubaa bëgg nit ñi, Sëñ Tuubaa kenn mel ni moom. Xol bi mu amee kenn amu ko. Nattu yi li muy diis diis ak li muy tartar ak li muy métti métti, Cheikhul Xadim moo ko téye. Waaye nag bi ko suñu borom joxee xéwal, dañu ko samay ëmb du ma ko tekkee fii réew ma rek. Moo tax bi mu ñëwee dañu sama ndam la ci kaw tubaab bi ñetti ndam la: kenn ci mbooloo, jullit ci kaw kéefër, der bu ñuul ci der bu weex.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.